Mbokki Jàmmaarloo TV, Petit Baye Fall ngi noonu di dugg si, moo sol veer yi, moo war a laale ko Hooligans. Mi ngi noonu sol veer yi. Ndeysaan, 4 mai, arène nationale, journée Gaston Production, Makan ne ca boppa. Petit Baye Fall ngi noonu, Petit Baye Fall ngi noonu. Ndeysaan, lan lay def noonu? Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak waa Kaay Baax, champion yaa ngi ko dar. Waaw waaw, ndeysaan, champion yaa ngi ko dar. Ndeysaan, Petit Baye Fall a ngi noonu ànd ak waa écurie Kaay Baax, Tidiane Faye, ñoom Abdou Gueye. Ndeysaan, li moo ngi noonu, Limousine borom Tëngéej. Ndeysaan, léegi yaa ngi noonu, ndeysaan, champion yi. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye Quench a ngi noonu, le grand champion. Quench Boy a ngi noonu, ndeysaan. Alboury a ngi noonu, ndeysaan. Champion yaa ngi noonu. Waa Tëngéej, ndeysaan. Ndeysaan, Karbala ngi noonu ak Alpha 2. Karba ngi noonu, ndeysaan. Alpha ngi noonu, mais champion. Ndeysaan, lépp jàmm. Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu. Doomu Dango ngi noonu, ndeysaan. Doomu Dango dugg si na. Ndeysaan, doomu Dango. Le grand champion.
Carlo TV tous bàyyi noonu Baye Fall.
Maa ngi sant sama ñaari waajur, sama waajur bu góor, sama papa ak sama yaay. Maa ngi sant bu baax ndax ni ma jàppale ba léegi. Ba tey loolu maa ngi sant waa Tëngéej, Baye Fall amuñu lu nii.
Baye Fall yi ndeysaan.
Baye Fall yi ñuy bàyyi ndeysaan, ñun bàyyi naa bëri bëri Baye Fall ñu sama doole. Xam nga Yàlla li yombul.
Yombul de.
Woo nañu wusi la. Woo nañu wusi la.
Lu ne ngay gis.
Woo nañu wusi la. Yombul.
Dëgg la.
Ndiaga li ma kenn fayuma kenn. Lu ma dundee ñoom la. Léegi sëriñ bi la. Ay Baye Fall lañ boole.
Baye Fall.
Baye Fall la, sëriñ bi lañ boole.
Léegi nga jëm ci bis bi tey. Wala jëm si nee na su bëree yow ba pare ngeen da koy bàyyi biir Tëngéej. Xam nee na waa Tëngéej ay ragal lañ, ay tàppet lañ. Ñoom seen sañ-sañ mënoo ko àtte ak yow Petit Baye Fall.
Ay may ma loolu.
May ma loolu.
Ay doole booy, may ma loolu.
May ma loolu.
May ma loolu.
Asiko bi waay bu
Ay booy, may ma loolu. Léegi seen da nga di ma da nga damay lu ma wax da nga la wax.
Ay ragal ngeen yéen ñëpp.
Ay ragal lañ booy. Petit Baye Fall. Supporter yi Petit Baye Fall dañ jéem si supporter. Man Petit Baye Fall dama lay jéem si lamb ji.
Lan lañ mën a xaar sa digganteeg moom?
Sama yéene wala def li ma doon xaar lu dul Lamb li ma waxoon.
Jàmm amu si.
Lamb bëri doole la.
Jàmm amu si.
Eh, su bëree ma xeex. Su xeexee ma bëre.
La ilaha illallah.
Ba dégg nga.
Est-ce que mën nañ ci xaar li nga defoon sa diggante Boy Baldé, nga ne ko Boy Baldé psychologiquement?
Lu ko réew mën ko kii. Xam nga dafa yow. Nee na. Soo déggee loolu.
Mais Petit day dëggal boppam.
Bu dëggalee woon
La ilaha illallah.
Bu dëggalee woon. Lamb day yomb.
Mais gis nañ say combat da ngay woote xeex, mais bu gurba ji taxar naasee nga war xeex bi def bëre.
Noonu lay def.
Man am naa ay trois KO. Am naa ay trois KO.
Trois KO.
Door naa trois mbër yu daanu.
La ilaha illallah.
Lamb yi nag dama yor ñaari foor, génne benn benn.
Dëgg la.
Te sax nag dafa jot ma war a ñaari yëpp mun naa ko. Booy bi déggoo ma naa ko musique musique ko.
Le temps pour ñu dem ci kaw.
Mais bëri na koo xamante ni da ngay song. Te moom day di ñaan day mboot. Est-ce que yaa ngi sóoraale nga song ko mu def la dëgg la ko?
Dama ne Ndiaga, xam nga dama gën si ñoom. Yow de dama gis lamb ji Dakar Dakar boo yor pour Dakar li nga wax daw tànk. Mais Ndiaga, ma dem si ay at yu bëri, ay at yu bëri dem si man sama lamb yi xaw ma heure bu ma déggee mbër daf seen la war a dugg. Man la père Bagaye Mbaye di ko wala vidéo yaay bi.
La ilaha illallah. Mais combat bi am na enjeu. Est-ce que xam nga fi nga mën a yóbbu ci làmb?
Bu baax a baax. Ndiaga, Dafa jot yaa ngi sama
Lu bëri si Oligans la.
Dëgg la.
Lamb dafa koy bàyyi te maa ngi samay preuve. Mais nag lamb dafa wax mbër ci biir baax la amul ko bu sedd.
Wallaay ndeysaan.
Au lieu que ñu ko jël sax xam naa sedd parce que nga jël mbër fay ko fay la, mais ànd ak ay mbokkam nga ànd ak say mbokk bu
Tegoon na ko feneen. Tegoon na ko feneen pour si Oligans.
Mais nag dama xam ne benn affaire, lamb dama rawoon Yi génn si nañ.
Dëgg la.
Yaa ngi booy. Booy ñoo ma gën a bëgg war Serigne Cheikh Mbacke. Baye Fall la. Bu ma lebal kër, mu fay la kër bu
Ndeysaan, Idi ñëwal.
Dafa am Petit Baye Fall mu ñu daan gis diggante Jaxaaw Siin ci àll bi. Petit Baye Fall bi bëre woon ak Xeeru Ngor, ndax mën nañ ko gis dimanche diggante mag.
Petit Baye Fall bi daan gis Jaxaaw Siin di bëre woon ak Xeeru Ngor, gis nga
Petit Baye Fall léegi.
Ata baay
Petit Baye Fall. Petit Baye Fall dama gën a mën si lamb. Bu njëkk lamb xale laa daan def. Mais léegi lamb ma lamb xale de.
Léegi da ngay lamb.
Lamb ma ko laay lamb.
La ilaha illallah.
Ba may lamb ba lamb si ginnaaw lamb.
Idi, yaa ngi dégg. Idi ñëwal. La ilaha.
Bu njëkk affaire la guerrier laa defoon si lamb ji.
Gerte guerrier.
Ay gars yu reyante.
Ndeysaan.
Mais lamb bu bay ba wax rek ne denc maa Xeex ànd ak xale.
Denc maan la. Stratégie la.
Je suis le professeur.
Petit def nga def 13 combats, def 10 victoires, 3 défaites. Ñu xool ne depuis bi nga daane Iba mécanicien ba léegi, su ma jumul dégg koo muñal. Ñu xool Oliguen si soxla ñu mujj yi nii, mu ma laaj ko, mu ne ma leen la seq ak yow, arbitre ci loxoom mu duma la bëgg a tëgg.
Oliguen jour lamb ji, Oliguen booy doo puus doo paas. Lamb ji bi xëy mën naa koy def. Dëgg wax naa maa ngi naa yow doole ba def arbitre ñëwaat ba daan si kàttanu Yàlla ba léegi.
Am na solo Feuz. Kon Petit Baye Fall, ñu bàyyi la nga woote woo say mbokk.
Taxawal, mais Petit, kii kan la? Ki nga sol nii la moo tax nga sol ko?
Nee na ki nga sol kan la? Ki ngay rendre hommage kan la?
Waaw, kii doomu dëkk bi la, Assane Diop, dem si Yàlla si Papa Yada.
Papa Yada, ok.
Ñu koy rendre hommage, di ko ñaan Yàlla. Yàlla ko saa borom yërëm, xaar ko àjjana. Góor man du ma gisee kii sama fils la, sama rakk la, dañ ko dund man ak moom. Parce que alxuraanu karim mu naa ñëw di ma yendoo. Sama anniversaire ay sikar la doon doon. Parce que Allah ji faale ma foo daan yendoo man ñoo def lépp man moom.
Dëgg la.
Mu nekk sama rak, su ma jàpp loo mu jàpp, ma ko bàyyi loo mu bàyyi. Li may wax nii, booy yenn booy xam nañ ko, ku si mel ne ay Touba, ay Modou Faye, ay Modou Faye, xam nañ li may wax nii. Mbër bu loolu weesoo aussi.
Wala supporter yi.
Ñu ngi ñaan booy yi xam ne dañoo nekk si kaso bi quoi.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que am na booy xam ne dañoo dund maanaam fii combat yi, mais heure bii ñu ngi si kaso bi quoi. Ñeneen ñi ñu pese, ñeneen ñu campement, ñeneen ñu si àll bi quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, ñeneen ñu si àll bi, voilà, ñeneen ñu si àll bi. Ñu leen ñaan Yàlla quoi, Yàlla leen caabi, xam nga yaa ngi
Caabi féete kanam.
Ñu jël seen kër yi quoi. Te li ngeen teewoo tamit, xam nga ni ma ci dugaat quoi. Parce que ñaan ñëpp dañoo wax ne Yàlla nekk ci dëkk boobu quoi. Ay laay taalibe, ay Saliou Diallo, xam nga, ay Bula boo yemee si biir, xam nga, di leen ñaan saa boobu dëgg na ko boobu quoi, voilà.
Wooteel Petit Baye Fall, wooteel. Wool say mbokk ak say supporter ñu waat le 4 mai ci arène nationale sur les Gaston Production. Petit Baye Fall.
Autorité yi dañ génn.
Li may wax rek, man doomu dëkk bi laa, doomu dëkk bi laa, doomu dëkk bi Tëngéej, drapeau Tëngéej laa téye nii. Te heure boobu téye gën ak moom, dama koy jaayante ba ñu wat ko. Su ma ko yóbbu woon dama koy jaayante ba indi ko si mbégte. Ngelawaay, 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 waa dëkk bi ñu jàppale ma. Ay man mbër laa quoi, li ma yëpp daf lay def. Samay combat day métti. Xëy li may wax, xam nga, samay combat day métti.
Jot na nga bëre gars yi si kaw.
Ba léegi may wax ak yow di bàyyi mooy loolu. Dafa am benn jëm ji xam ne koy sant quoi, muy Babacar, Babacar Diakhaté, le frère de Wos. Xam nga moom projet sëriñ la def quoi, ak projet fiscaire yi, mais booy ba am disponibilité. Babacar, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la xamal ne Baye Fall yow dama la ñaan Yàlla rek, loo mën ren yow Yàlla ko mën lu ko ëpp, parce que da ngay def te doo si boole ay wax. Loolay fulla ni ko xam ne def ba pare seen du si nga tudd ko, seen du nga ñàkk a tudd, kooku daa baax. Bu loolu weesoo, maa ngi gërëm aussi Mass, sama benn Ngeen dugal seen loxo bu baax parce que instant bii mooy loolu, monsieur le maire gisaguñ la. Bàyyi gars yi war a jàppale, gisaguñ leen quoi. Ñu ngi war a ndimbal quoi, di woo ñëpp gars yi ngeen jàpp ne boo yaa ngi nii. Kaari kaari dafa
Jërëjëf Petit Baye Fall.
Bientôt dimanche.
War a mobiliser lu bari.
Dafa baax Dakar la bëgg a
Arbitre Seydina Mohamed.
Boy
La ilaha illallah.
Bu weesoo loolu.
May leen ko ba ñu pare. May leen ko ba ñu pare.
Bu weesoo loolu, maa ngi gërëm Baye Fall yi. Ama seen booy tey sama kër la yéen barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Man ak ñoom, man ak ñoom ba fii dëgg lay wax parce que xam nga hôpital ay yàgg baax xam nga gars yi maa ngi sant baax di leen gërëm.
Sa mbokku mbëri.
Mor Faye, Mor Faye bu coxo mbër barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke tey suba moom bu ko xëy waay baay xool fu ma waxee sax mooy loolu. Ay papa waa coxo gars yi bu sa gars yi ñu ñëw. Bàyyi ma kenn ay ñoom Cheikh Fall bàyyi góor mu ngi nii waaye moom sànq la bokk quoi.
Waaye góor ñi Fall.
Xam nga ay mbër bi xam te ne nii Abdou Gueye, Abdou Gueye, mention spéciale à moom. Tableau Moussa barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke di nga ñaan ndam la 14 incha Allah. Abdou Gueye Yàlla boo xam ne le 14 Père Douane